Asalaama Sénégal, asalaama Galsen. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, li ma yàgg di wax, cat ba cat, bàyyi ma kenn ci barke yonente bi.
Déglu leen, jàmm la.
Mais frère, nga ne boy bi lu mu bëgg?
Booy bii daal, vidéo bi def 600 000, 600 et quelques mille vues, mu naan nañ ko supprimer.
I ak yi dafa dof.
Man stand up laay def. Tey mën naa fi nekk di def ay conneries, suba ma war a jaar ci mbedd pour def stand up, mais ban crédibilité laay amati?
Man nga loolu moo ma jaaxal. Mais Doudou, bi nga commencé YouTube ba léegi, buzz bii nii, est-ce que mës nga ko am?
Booy, man ba ma commencé YouTube ba léegi, buzz bi mosuma ko am.
Ah, kon est-ce que kon vidéo bi kon dinañ ko supprimer?
Nga naan ma supprimer vidéo, loolu xalaatuma ko.
250 000 yu ñu am ba pare baax na.
Mais yow frère, foo nekk yow?
Tey man damay gént wala lan?
Man nga loolu moo ma jaaxal, doo dem ci Doudou mu ñëppati la.
Yow doo ma ñoppati, ma xool ndax man gént. Xam nga lan la, wuy leen ma. Un mois laa leen laaj, un mois nga jël vol yi, boo repee sama laal la jet privé yow.
Non frère, yow lii moo tax nga neex ma yow.
Ku ci nekk li nga bëgg ma réaliser ko. Boobaa di nga stand up, di nga wake up.
Bonjour.
Mais waroo give up moment bi.
Doudou, y a quelque chose tu sens?
Tu as raison.
Xool dali, xool dali, xool dali.
Dal yi.
Ah non, samay dal. Fenêtre yi tëju.
Waaw, fenêtre yi daa tëju, mais nañu xaar Doudou quoi, mu jox ñu résultat léegi quoi. Yaa garaaw.
Saa daa jàll.
Nga ni?
Concentration Cristiano Ronaldo bi laa fi gis, taxaw taxaw Ronaldo bi.
Dañu.
Mais frère, dañu ko laajal bu dee dara xeeñu ko.
Comme dara xeeñu la.
Magum jëm lan la, da nga ñàkk fayda loola, c'est quoi le problème?
Yow koy sëñ bi noppil. Waaw, bu ëllëgee daal coup franc boo koy dóor, da ngay xool fu baax fi nga koy dóoree. Eh, Doudou am na njala bu bees.
Yéen lan la loolu may xoolee nii? Amu droit am jàll bu bees, amu si droit.
Sëñ bi daal, boo bëggee dégg dëgg, dama corona.
11 500.
Subhanallah, nga ne?
Dama corona.
Mais yéen ku am corona sax nuñ koy jooyee? Mais Doudou ba laalu la.
Lan la ma kooku foog di jéerawul da nga gis bopp bi foog ni malgache la. Ah, fii dañ la ne dañuy faj corona fii.
Loolu moo ma jaaxal kay. Wala léegi sëriñ yi léegi moom, ñoom léegi lépp la ñuy faj ñoom. Mais sëñ mu ne yow da ngaa garaw yow. Yow ñëpp ngay faj, ñëpp ngay faj.
Sa affaire yi, affaire de nante la, jarul nekk di wax ju bëri. Affaire de sëriñ ñu actuellement nga koy def nit ñi léegi, loo jël ñu def ci affaire de sëriñ, def ci xarfa xuufa. Très simple.
Ay waay Sam.
Ma ne ñii kan la ñuy yàpp?
Lii.
Utiliser sa mind. Ku ñëw nga ne ko uyu ma, da ngay jaay, boo bëggee li ngay jaay mu jar, na nga fexe ba fi ngay jaayee mu set, mu sell, mu xeeñ, mu neex. Boo paree.
Ñaf ci jinne.
Entraîné yow fajar dem dóori, boo paree ñëw di lekk-lekk bu baax, nelaw nelaw bu baax, boo noppee.
Eh, ñaf ci jinne.
Tel la ci benn poste, mais demal ci nit ñi waxtaan, damaa bëgg ngeen votel ma, boo noppee.
Ñaf ci jinne.
Fii ñafoo fi jinne yow.